Oustaz, deuxième masala bi, kii dafay laaj ndax jigéen, maanaam góor ak jigéen ñuy sëy, jëkkër ak jabar, dagan na ñuy sëy ci douche, ci toilette. Ngeen ma ree tàllu waay.
Waaw, xam nga man li ma bëgg ci jigéen, Moodu, li ma ci bëgg daal mooy mu xam ni sëy ak lu dul sëy bokkul. Célibataire Bambi ak marié bokkuñu.
Diamétralement opposé.
Mës naa wax fan yii muy invité Sen TV, Alima Ndione, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Ma wax Bambi, ma ni benn jabar góor du ko duggee aljana. Waaw.
Kon ñi am benn jabar ci safara lañ jëm.
Ah, benn jabar laa wax.
Ñi ko am ñoom safara lañ jëm.
Góor du ko duggee aljana. Benn jabar góor du ko duggee aljana. Ah, c'est-à-dire que ni benn jabar, benn góor du ko duggee aljana.
Non, non,
Waaw, kon ma dama bëgg mu leer rek.
Non, ni ko am benn jabar dugg àjjana.
Waxuma loolu de.
Ah, kon nga wax.
Xam nga wax neexul, dégg nga neex. Xam nga kii li mu wax ak li mu wax bokkul.
Léegi yow la nga dégg yow Bambi?
Kii li ma wax ak li mu wax.
Waaw, la nga dégg.
Benn jabar ku ko am doo dugg àjjana.
Benn jabar kenn du ko duggee aljana.
Ah, waaw.
Aljana.
Waaw.
Xam nga loolu la, benn jabar kenn du ko duggee. Non, déglu Assane, Assane déglu. Benn jabar kenn du ko duggee aljana laa Waaw, léegi moom Modou xam nga lu ma wax.
Bàyyi ko développé. Waaw.
Kon da ngaa bëgg ko am benn jabar du dugg aljana.
Waaw.
Ah.
Lii la Modou wax.
Waaw.
Moom li ma wax bokkul.
Dugg àjjana da ngay séparé ak benn jabar boobu.
Ah.
Waaw, non, xam nga wax ji da yow.
Dafa am fu ma jëm.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Daa am fu ma jëm rek.
Da nga bëgg a wax ne àjjana moom boo fay dugg moom, yow amatoo doom, amatoo jabar, amatoo dara. La nga war am mu ngi ci biir, loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Xam ne yeneen ñëw di andi ay di ko jéem a loolu bëggul ay bës dégg ay ustaas yu.
loolu loolu Non, dafa non, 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 moo dañuy waxtaan rek yow tam.
Non, dama lay sànni xeer sànni
rek. Non, non, xam nga Baye Assane.
Garaaw garaaw.
Waaw, garaaw garaaw, loolu rek la.
Jëkkër ju ànd ak soxnaam dagal na ko. Bambi.
Dëgg la.
Jigéen dafa war a jóge.
Waaw, ba mu neex.
War a daw. Assane, li ma la xam, jigéen dina war nga koo daw, laaj ma mooy lan.
Mooy lan?
Sa jëkkër di la soxla ngay bañ.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Jigéen day jëgg rek.
Ah, bu bañee muti ko rek.
Sa jëkkër bu la soxlaa ci douche ba, accepteel.
Waaw waaw. Ca waañ ba Accepteel.
wax ak yow de. Sa jëkkër soxla ca waañ ba, accepteel. Modou.
Ca rondal ga accepteel.
Sa jëkkër soxla la ca ron lal ga, accepteel. Li mu wax téere la.
Ci téere
la. Xam nga waxul leen lu arab. Xam nga loo war a laaj. Xam déglu ma ni la, sa jëkkër fu mu la mës mën a soxla, Bambi.
Waaw.
Accept, waaw, accepteel. Araamul. Xam nga maa ngi liir benn xadis.
Waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko. Moodu, ci nga xam ne bokk na ci naqari xale yu jigéen yi. Bokk na ci leen naqari seen borom kër yi ni ñu war a ànd ak ñoom te ànduñu ko, ànd ko ak ñoom.
Ndeysaan.
Mbaa yëg nga ni yonent bi nee na benn góor amul droit faj sa aajo ci sa soxna ba sa xol sedd nga lànk ni moom doo ko fajal aajo.
Ah, pour
Te xale yu jigéen ñëpp d'accord ñu kontaan ndax seen jëkkër yi ñu ci bari duñ leen fajal seen aajo. Ñoom seen aajo bu xasee pare, pare nañ ci.
Pour la Loolu mooy
Fu ñu ko teg?
Maanaam ku góor du daanu daal.
égoïste. Loolu mooy égoïste.
Li ma la wax, est-ce que yaa ngi koy dégg?
Message bi ma jot lii lay wax.
Maanaam ku góor ki moom bu
Nee na benn jabar bi, nee na message bi ma jot.
Modou, texte bi.
Nee na benn jabar bi kenn du ko duggaale àjjana la bëgg nga leeral ko.
Waaw.
Non, maanaam góor gu dugg àjjana du ànd ak kenn.
Non, moom Non,
Xoola, xoola.
Loolu benn jabar bi bu xool un.
Non, boo
Oustaz dafa côté wax ji.
Modou.
Benn jabar bi bu wax un.
Moom.
Dama bëgg wax ne maanaam kenn du dugg ak jabar àjjana. Loolu la bëgg a wax.
Modou.
Waaw, aucune, voilà.
Li ma la wax.
Nee na mu leeral ko balaa.
Li ma la wax.
Leeral naa ko.
Doo fi yaa koy bàyyi. Bu ñu ñëwaatee ñu leer ko. Dama ni li ma wax du ma dégg. Benn jabar kenn du ko duggee aljana.
Ban Texte beeg yooyu mën nañ ko am.
Li ma wax dafa leer. Dina ñëw. Benn jabar kenn du ko duggee aljana. Loolu moom dana leer nañ. Beneen mooy Assane.
Ban ñeenti jabar la ñu duggee àdduna?
Waaw, dama ni benn jabar kenn du ko duggee aljana.
Na leer, na leer, mu doog a dem.
Da ngaa dugg ci piège bi, Oustaz.
Non, xam naa, mais nag nañu dimbali.
Modou.
Nañu dimbali.
Yeneen
Nañu dimbali.
Dina dikk bu amee aaya bi dikk, lépp dina dikk incha Allah ci biir émission bii di ñëw. Téye ko fii, point d'interrogation.
Beneen émission.
Mais daa moo bëgg a xam Assane, nga xam ko. Moo dafa am fu ma toll ak yow. Kii li mu laaj ndax am na droit sëy ak borom këram ci biir douche.
Ko kay tontu nga ko.
Ma ne la fu leen neex sëy.
Jëlee nga ko ci douche ba di ko jëral
Xoola, xoola, xam nga man li ngay laaj ndax civilisé na wala civilisé wu.
Vraiment.
Yaa ngi dégg?
Muus yee sëy.
Boo muusee nag doon ku nite, doo fi bàyyi lal bële jekk lool, doo fi bàyyi néeg bële jekk lool, waaye xamoo sa jëkkër fu mu toll.
Dëgg la.
Bu sa jëkkër tukkee ba ñëw namm la fekk la ci buntu kër gi.
Waaw, boo taalee.
Mais dalay këf rek ànd ak yow dem.
Nga fay dem.
Dafa am loo xam ne charia bañu ko. Nañ bàyyi di def loolu. Gis nga lislaam kenn moomu ko. Modou, wax naa la ni la aaya wàccul njaga ñaaw. Dégg déglu sama wax boobu, dégg la laaj. Diine ji moomuñu ko. Amu fi kenn ku fi sa juróom-ñaareelu maam laa la wax. Maîtrise sa juróom-ñaareelu maam wax day leer de. Ñun ñooy rafetal fii rek di bëgg lu neex nit ñi, di def lu ñu neex. Dama ni 1700 ci la ñu gën a sentir diine Sénégal.
1600, 1700, ci koo fi tudd juróom-ñaareelu maamam wala nga yegg ci fukkeelu maam ja, nekkuloon xaafisul Quran. Bu ñu jayante Moodu, gaa yi góorgóorlu, l'islam jóge Mauritanie, jaar jóge Maroc, wàcc Mauritanie, bu dugg biir Sénégal. Te loolu xam nga ko Moodu, duñ ci werante.
Wallaay dëgg la.
Ba ñu am ci liñ ci am. Dañ fi daan jaay si ay xorom, di fi jàngale si diine. Loolu waral xam-xam roogalaat ci réew mi. Mani sa borom kër da nga koo war a bégal. Sa borom kër Moodu da nga ko war a bànneex dafa war a am ci moom. Nee naa la góor ñu ci baree bare bari dañuy nekk ak seeni soxna. Moodu, bu nekk ak seeni soxna, problème fu mu nekk, dañuy faj seen aajo. Gis nga li ma la wax ni.
Waaye lan mooy faj aajo moom?
Waaw, loolu mooy égoïste.
Mooy égoïste.
Lan mooy loolu? Man damaa
Yow ay faj sa aajo ba sa xol sedd.
Lan mooy faj aajo?
Xam nga Assane wax na ko.
Nekk da jox fajal ko aajo.
Sexe sexe la ni nga ko waxee, loolooy dëgg.
Lan mooy sexe?
Dañuy faj seen aajo ba daanu ci Wax day leer.
Na leer, na leer.
Pare oustaz bi, Assane mi dañoo
Jàngale.
Bu
Lan mooy
Jàngale.
Oustaz.
No daara bi loolu lay jàngale ah.
Xam nga benn oustaz bu demoon benn télévision fële.
Waaw.
Set Sénégal 7.
Waaw.
Di fa wax ay affaire sëy yi nii.
Waaw, lu ci ne?
Ba mu demee ca jàkka ja, waa jàkka ja ñoo ko woo ne ko: imam, boo ñu bëgg di jiite.
Waaw.
Wax yi ngay wax ci télé bu ko waxee.
Circonstance Place yi bokkul, message bi na jàll.
Jàngale na. Mais charia raayu.
Attention,
Message bi jàllee.
Modou.
Message bi mu jàll ndax xamuñu nga wax faj aajo, bay aajo.
Waaw.
Bay aajo ban aajo?
Message yi Place yi bokkul. Dama ne yonent bi moo wax te texte bi àjjuma bii di ñëw ci kàttanu suñu borom, xadis bi en français bi dinaa la ko tegal ci carte gi Moodu.
Man dégg naa Man dégg naa hadis bi.
Yonent bi wax na ni amul benn góor bu am droit faj sa aajo ci sa soxna ba ko sa xol sedd.
Loolu Loolu mooy égoïste.
nga ne ko foofu. Xale jigéen da la am lu leen naqari moom.
Loolu mooy égoïste. Oustaz, am naa sew sew léegi.
Xale jigéen ñi am na lu leen naqari seen borom kër yi satisfaire leen.
Oustaz.
Yow ma ànd sa soxna ba ni ngaleñ.
Yow Waaw.
Moom doo ko ni ngaleñ.
Waaw.
Oustaz.
Dafa aram.
Nga la jante leen.
Balaa ngaa jàll.
Yaa ànd sa soxna.
Waaye ba jàng jàngal leen ko nan la ñuy defee nga.
Mais moom laa la wax nii, ànd nga sa soxna.
Waaw.
Ba yow li nga bëgg am nga ko.
Nga la jante.
Delloo ko ni mu
Mais noo koy delloo?
Oustaz, am naa sew sew de bu may laaj.
Noo koy delloo?
Dañuy nga la jante.
Noo koy delloo? Noo koy delloo ñu xam.
Oustaz.
Gis nga l'islam.
Nañ wax ni mu ko koy delloo, dañuy moom bu ñu àndee boo paree
L'islam. Ànd nga ak sa soxna ba mu yëg dama lay wax.
Oustaz.
Boo dee ngalañ ngalañ
Ay góor, ay góor.
Waaw.
Ay góor lañu. Góor bu amee lu muy wut ba pare, pare na ca.
Oustaz.
Waaw, léegi nan la Lii la war a def ma xam.
Ma bàyyi ma wax. Oustaz, ma ko Assane dañ ko jàngale
Mais man damay leeral.
Xoolal, daf may laaj.
Dañuy dimbali.
Assane, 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 au moins ñu nëbbu fu woon ci biir sëy la bokk.
Dimbali. Waaw.
Xublatu.
Waaw.
Oustaz, dama bàyyi.
Lams.
Waaw.
Jigéen dafa am ñoo koy incarné. Aller vers elle. Xam nga dina ñëw Moodu. Aller vers elle. Barki sëy.
Allez Diaw.
Aller vers elle. Yéen ci lay jàngale de.
Waaw, waaw.
Nee na nga mit da nga ko téye. Fi nga war a teg sa loxo teg ko fa.
Waaw.
Sa gémmiñ fu mu war a dal na fa dal.
Waaw.
Noo ko mën a orienté ba ndaw si yëg Moodu. Plaisir dañ koy dund. Dañ koy partagé.
Damaa bëgg dimbali.
Yaa xam ko
Góor gi noppee rek, jigéen gi nan la mën a noppee rek.
Yaa mën waay.
Ma ne jàngal bi.
Yaa mën waay yow.
Non, non, May ma baal li àgg guddee
Yaa mën. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na, nañ jàll si leneen, jeex na.
Il faut mu leeral.
Waaw.
Assane, dégg.
Mu daal nga ñëw.
Mais maa bëgg mu àgg.
Assane
Maa bëgg mu àgg lii mu nekk.
Assane, déglul. Oustaz, dafa am ñaari sew.
Non, ki day laaj te li muy laaj thème bi lii daanoo.
Oustaz, dama lay laaj.
Da nga ne bu góor gi paree, góor gi bu paree.
Waaw.
Jigéen gi dafa war a pare. Ma ne la nan la góor gi def ba jigéen gi pare?
Très bien.
Oustaz, bu
Loolu laa bëgg mu dimbali si.
Am na jabar joo xam ne moom da nga koo takk dalaa rus.
Waaw.
Te sa soxna la.
Waaw, dimbali ñu ñun ñëpp.
Am na soxna soo xam ne yaa ko takk.
Point bi nag boo ci dimbali may.
Dalaa rus. Billaay.
Dimbali ñu si point bi.
Attention Assane, am na jabar joo xam ne dalaa rus de.
Mais ba dimbali si point bi, maanaam bu góor gi, yow góor gi noppi nga, jigéen gi nan ngay def ba mu pare?
Mais jigéen gi, yow góor gi li nga bëgg faj nga ko ci moom ba pare.
Waaw.
Mais moom it da nga ko war a satisfaire.
Nan nga koy defee?
Sur tous les plans.
Maa koy
Fii xam foo xam ne point sensible la. Buy tax mu yëg boppam. Mais tout
Oustaz, oustaz, am na
amul. Moo dañoo am lu ñu tuddee muqaddimatul jimaa. Flirte gii ngay dégg ñu koy wax, tubaab bi gën ñu koo maîtriser. Nga tubaab bi nan ñu ko maîtriser, noonu la ko lislaam wax.
Mais oustaz, dafa am jigéen ñoo xam ne mënoo leen a satisfaire.
Muqaddimatul jimaa.
Jimaa.
Avant de balaa nga ay.
Waaw.
Am na ay action yooyu def.
Waaw.
Mais mais
Góor
oustaz.
Xamuñu lu ñu rey. Sama gars, xam nga rey. Affaire bi affaire de gentleman la. Du affaire de tapette, ay affaire de oustaz. C'est xoolal, waxal ni ko yonent bi jàngale.
Mu jeex tàkk.
Yow da ngaa gën a doon professionnel yonent bi.
Oustaz.
Sidna Muhammad di jàngal Aïcha, di am ko muy jàngal.
Waaw.
Di ko wax farji.
Waaw.
Te mooy pëñ. di kumba.
Waaw, oustaz.
Waaw.
Ndaw si lànk ni bam bi di ko dégg.
Waaw.
Ay sa moo jël loxoom bii Moodu ni ko ci ray ndaw si tëb, mu ne ko fii lay wax ak yow.
Léegi oustaz.
Allez Diaw.
Oustaz, léegi charia nee nga daganal na sëy ci duus. Naam salte na dafa Waaw.
Dama ne waxuma, déglul. Su la fa sa jëkkër soxlaa.
Waaw, mu ngi si sëy ba léegi moom it.
Dañu déedéet, daa am lu mu sos. Waaw, civilisé Waaw.
Ndax néeg bi dafay nekk lool. Te ngeen mën faa dem jàmm
Mais léegi nag oustaz, sëyu duus la Te man mus naa laa dégg yow nga ne charia dafa sib sëyee ginnaaw.
Yow sant la.
Waaw.
Charia dafa sëy sib sëyee ginnaaw.
Da ko araamal.
Daf ko araamal. Sib ko, araamal ko.
Waaw, sëyee ginnaaw ci kaw.
Ci kaw.
Nga jaar fi muy demee toilette.
Waaw.
Mais mën ngaa taxaw ci position boobu.
Léegi bàyyi ma yegg oustaz. Léegi.
Léegi di laay laay leen.
Déedéet, doo raay raay. Léegi foofu nga ne charia sib na ko.
Li ma wax dégg nga ko.
Waaw, bàyyi ma, waaw oustaz, léegi bàyyi ma yegg.
Bu ci jaaraat nag yow.
Yàlla Léegi loolu leer na.
Bu ci jaaraat.
Léegi nag kon yow, douche bi nga xamante ne sëyee nga fa. Waaw, ak bi douche yenn saa yi am na yu xat, am na yu yaatu.
Waaw.
Te douche noo fa war a mën a sëyee, du dul teg say loxo wala nga sëgg.
Yooyu yëpp baam yi rek yaa
Léegi nag wuy ma, beneen bi ci topp, yéen ngeen ne charia nee na nu rondal.
Non, yéen kay débat bi ñu koy waxuñ sa de. Ba léegi man Assane tudduñ bi.
Waaw, dégg ma. Léegi nag oustaz, beneen bi ci topp, yéen ngeen ne charia sib na taal lamp, su ma la déggee bu baax.
Wax loolu. Waaw, waaw.
Waaw oustaz, nee na taal lamp charia sib na ko.
Loolu maa ko wax moom, Waaw, loolu dëgg la.
Léegi comment ça fait que charia sib taal lamp te charia ba ñu tàngal polo?
Waaw.
Te am na yenn ba ñu tàngal polo.
Lu tàngal polo?
Ah, xanaa Moo tax léegi nag, waaw, léegi nag.
Xam nga li ngay wax de.
Micro, micro.
Sama micro. Léegi nag kon léegi charia boobu noonu dañ ne taal lampe bi day rafetal xale bi. Te léegi day rafetal xale.
Loolu sariya waxu ko de.
Waaw, oustaz, charia buñ taal lampe.
Sariya dafa sib taal lamp waaye araamu, mën ngaa taal.
Ah, mën nañoo taal. Ku sëy ci du sëy.
nit du jaawale.
Attention, mën ngaa
Sëy.
Waaw.
Dama ci téere bu ñuy wax Buluuxul Maraam.
Waaw. Bàyyi ko daara ci taal lampe.
Dama téere bu ñuy wax Buluuxul Maraam.
Waaw.
Moo lay jàngal yonent bi wax ci xadis ni bokk na ci yi ñu sib.
Waaw. Waaw.
Nga xëcc sa soxna ba ci wetu lal bi.
Waaw.
Boobu gaa yi def ci cat li.
Waaw.
Nga fay sëy ak moom taal lamp.
Waaw.
Jël position.
Waaw.
Xadis bi ñëw na ni def loolu bokk na ci ñi ñu sib.
Waaw.
Sib nag na nit ñi comprendre, araam dafa am. Sib am, dagan am.
Waaw. Waaw.
Lu dagan tuyaaba nga ci am.
Oustaz, léegi.
Lu araam bàkkaar nga ci am. Lu ñu sib amoo ci tuyaaba, amoo ci bàkkaar.
Oustaz, Oustaz, ma laaj benn affaire, baam bi fi lay jeexalee.
Aywa.
Xam nga oustaz, non billaay du yàgg, question la, du contribution.
D'accord, vas-y.
Oustaz, seetlu woon ne yenn mbir yi biñ koy chariatu di andi, pas chariatu sax, maanaam yenn téere yi ngay tënd bi ñu koy andi. Est-ce que seetlu woon ne nit ñi ni ñu doon dëkkee moo taxoon, xam nga say sutura la. Te bu njëkkoon Màkka ni ñuy dëkkee, est-ce que bëgguñu woon nit ñi di sàmm, xam nga ay tabaxu bant la, ay tabaxu ay bant yu maanaam boo catalee mën ngaa gis.
Merci. Wallaay.
Est-ce que nekk looloo taxoon ñuy ay lamp yeeg yooyu noonu? Parce que tey jii nii da ngay nekk sa biir kër, mur wër ko, beneen kër añ pour man yooyu nekkatul d'actualité, loolu rek laa bëgg a wax.
Waaw, xam nga Modou.
Fii bañ taal lampe moom xanaa.
Parce que sëy moom maanaam di ko ñag di ko def secret bi moo taxoon xëy na yu bari ñu ko ciy dindi.
Ah.
Voilà.
Lamp di xool ay awraam baaxut.
Xool
Doo taal lamp, doo Doo taal lamp ngeen xoolante.
Xoolante ay awra baaxut.
Xool awra.
Lambatu rek.
Man de damay taal lamp, lamp.
Xool awra moom dañ koo sib.
Dañ ko, voilà.
Day leer ci sëy. Xool sib la.
Dañ ko sib.
Araamul. Araam, mais ginnaaw sib nañ ko, ñu ko bàyyi.
Nit ñi fekk Sénégalais.
Bàyyi leen ko rek.
Sénégalais polémique dañ cee bari luñ ci.
Bari moom mën na am
na li ñuy laaj ñi yëpp dafa coow. Li ñuy débat yëpp dafa coow.
Ma defee ma gëm
Ngeen koy sib, ngay sib xool
Bañuy sib. Yow yaa ne oustaz, yonent bi nee na.
Lu la lew.
Fu xoolal fu affaire yi di neexee mun te teg fa sa loxo.
Déggoo ma de.
Yaa aw ko
Aïcha.
Ci sëy laa lay doon jàngal.
Ci biir sëy bi laa wax de.
Assane laaj ni.
Non, ci biir sëy bi.
Comme ku góor gi pare na.
Waaw.
Yow fi dagan ci.
Non, waxu mën nga leer na, loolu leer na.
Waaw.
Li ngay wax ne maanaam góor gi dafa war a jox jabaram plaisir.
Plaisir.
Waa léegi jox sa jabar plaisir.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Comme am na ñoo xam ne dañuy sax seen awra.
Waaw.
Waa léegi nooy saxee awra ko doo ko xool.
Waaw, loolu laa mooy tàngal polo.
Ngay gëm.
Loolu laa ko mooy tàngal polo.
Modou Non.
Mooy micro.
Xam nga nee naa tàngal polo bi mu luy loolu.
Dafa naa ñëw nga ci beneen débat.
Mooy micro.
Uyu ma. Ñëw nga
Dégg naa ñu maccante xoolante nga ne.
Oustaz,
Seen wax yi du wax
Yéen ñii bu ngeen xoolante ngeen di gëm.
Li ma ci xam dinaa ko toog.
Laay lay door de.
Gars yi daal li ma la mën a déggal mooy Modou. La ma waxoon seen TV rek laa wax fii solution Walf ñi may dégg.
Waaw.
Man Souleymane Diaw man maa dul araamal loo xam ne Yàlla da koo daganal.
Waaw, loolu dëgg la.
Gars yi bu ne ci télé yeeg rajo yi di ko araamal te bu ñu wéetee seen biir néeg yi moom la ñuy def. Man bokkuma ci ñooñu. Du ma wax def seen loo xam dama koy def sama biir néeg bu pare ñëw fii toog fii naan leen dafa araam. Lu ci bari gars yi wax dara araamu ci. Gis nga yii ma lay wax tee ko. Sëyi ak sa soxna ci toilette ci fa muy demee dafa araam.
mu préparé élément 44 bi dégg nga.
Jamono joo xam ne daa nekkee ci période règle bu leen seq dara. Su ngeen demee Màkkatal Mukarram Xam nga la fa xew moo yow su fekkente ni deretu wasin la ma ngaa ci moom, bul laal, bul jege.
Waaw,
Gis nga appareil yi Moodu, nu mu la neexee, fu mu la neexee.
Waaw, leer na.
Dara.
Leer na.
Macha Allah.
Ah, su la neexee baaxul mooy ami.
Wala du ko dindi ba pare.
Waaw.
Ñu daal di leen.